Te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon, ñu renégocier ko, téye ko suñu loxo. Bi ñu toogee ba léegi, bokk na ci li ma gën a yitteel, ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature, di ci rendre compte président de la République. Te mën naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee. Ay milliards yi milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam bu dul yoon. Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merloon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne Inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen jox rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, lu toll ni Inspection générale d'État ñu rocci ab rapport Inspection générale d'État bi nekk présidence de la République. Ay kàngam daje fa, ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier bi. Ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu. Rapport boobu, ci kàttanu Yàlla, jot naa ci. Rapport boobu, am na ñoo xam ne Dama ne lii ma wax nii, am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fi ñu ne, ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Ablaye Wade def, wax na ko ba mu leer naññ, waaye la ca waa nguuru Macky Sall def, feeñal na ko ba mu leer naññ. Moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw, ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz, nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016, ay Sénégalais yu bari wax ko, ñu xeex ci. Rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole, suñu gaz, joxe ko ci anam boo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag, bu ma ko jotee, bind naa président de la République, jox ko benn copie ci rapport bi, wax ko nag liñ ci war a def te dinañ ko def, mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz, ñëw layoo ak Sénégalais yi. Waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo war suñu gaz, ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul, faw rek ñu toogaat, dellu siwaat ci géew, ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. Mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp, ngeen gis ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan caaxaan yi ñu def ba empêcher sama candidature, man Ousmane Sonko, ña ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang. Ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. Ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique, ban rapport lañ ko jàppee? Rapport bii lañ ko jàppee. Yàlla, Yàlla du seetaan lu dul dëgg. Rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier, mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. Ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem làqatu ci Canada. Ñoo ne woon rapport boobu amul.
Cour suprême, Conseil constitutionnel, cour d'appel, ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat, ne rapport ba amul, te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. Lan moo gën a rusul lii ci réew mu mel ni Sénégal? Lan moo gën a rusul lii ci réew mu mel ni Sénégal? Te les mêmes ñoo fi toog ba léegi, jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale. Waaye bu ñu yaakaar nañ leen ci seetaan, loolu jeex na ci Sénégal. Kon ñun justice lañu wax. Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné?